Dañ ko dàq ci barabu liggéeyukaayam ndaxte dañ ko jiiñ ne kat dafa sàcc. Mu nekk koo xam ne boroom doole la, jëloon benn femme mu nekk femme de ménage di ko liggéeyloo ak benn waay boo xam ne rek ab sëfoor la woon ci benn barab ci bërëbu liggéeyukaay yi foofule ca diwaanu Ndakaaru. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci histoire bu triste bi nga xam ne fas yéene nañoo dikk ànd si ak yow, partagé ko, di la ñaan nag nga abonné te nga j'aime vidéo bi, te tamit say xalaat ci histoire bi nga xam ne rek fas yéene nañ koo indi nga wax ñu ko ci commentaire yi. Dafa amoon benn histoire boo xam ne rek dafa doxoon ci diggante ndaw si nga xam ne moom la ñuy wax Faatu ak Duudu. Ñoom ñaar ñépp ñu nekk nag ay nit yoo xam ne rek dañ doon liggéey ci benn bërëb ci bërëbu liggéeyukaay yi foofule ca diwaanu Ndakaaru. Wante nag ay liggéey yu méttee métti lañ fa doon def. Gannaaw gi nag ki nga xam ne rek moom moo di seen patron nekkoon koo xam ne rek xaalisam foo ko takk weesu na ko. Bërëb boo xool ci Ndakaaru mën nañ ne am na fa, moo xam alal la, ay oto, ay charrette ak ay château ak lépp loo xam ne rek boroom doole dina ko faral di yor ci ab réew wala sax ci ab dëkk. Mu nekkoon nag jamono boo xam ne rek jamono bu metti woon la, metti lool ci mbeddi Ndakaaru yi. Ñu xool que ne kat dafa fees dell ak poussière, te tamit jant bi ma ngay fenk, poussière bi commencé di jóg ci kaw tabax yi nga xam ne rek dañoo kawe lool, rafet. Teg si tamit nga gis que ne kat dafa am benn bruit bu baree bari boo xam ne rek ña ngi koy jot a nemmeeku, muy bruit yoo xam ne oto yi ñoo koy def ak moto yi ci mbeddi Ndakaaru yi, nekk loo xam ne rek tax na ak dal mënta am. Ci boobu jamono lañ nemmeeku que ne ki nga xam ne moom moo di Faatu ak ki nga xam ne rek moom moo di Duudu ñi ngi daan dund chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, di dem di liggéeyi ci benn bërëbu liggéeyukaay boo xam ne bu siiw lool la. Wante nag bërëbu liggéeyukaay boobee de ña ngi fay daj metit, di fa daj coono boo xam ne rek mësuñu koo nettali kenn. Te coono boobee ak metit boobee ke leen kay teg du kenn ku dul ki nga xam ne rek moom moo di seen patron. Faatu nekk femme de ménage, maanaam lépp lu dellu ci wàllu caytu kër gi, set setal ak ya ca aju, moom moo ko yelloo woo. Ki nga xam ne moom moo di Duudu nag, moom mu nekk ab safoor boo xam ne rek day dawal ci oto yi nga xam ne rek kii di seen patron yor na ko saa su ko soxlaa. Wante nag métit bi nga xam ne ña ngi ko doon dund ci seen bërëbu liggéeyukaay boobee tax na rek ñoom ñaar chaque jour dañ daan toog di waxtaan. Wante nag mu nekk rek waxtaan woo xam ne rek wu sell lool lay doon, di waxtaan woo xam ne wu neex lool lay doon. Seen ki nga xam ne rek moo leen jàpp pour liggéeyloo leen, ni mu leen di traité, ñoom ñu gis que ne kat ñàkk alal, ñàkk doole moo tax ñu di leen di def jëf ju metti ji. Dem sax ba ci doom yi ki nga xam ne rek moom moo di patron bi, lu mu yëkkati ci lu bon xëpp leen ko, lu ñu wax ci lu bon xëpp leen ko. Ñoom ñaar ñuy muñ li ni mel. Ñuy dem, jamono di dox bañ gis que ne kat changement dafa mel ne rek commencé na di am. Ndaxte nag moom mi nga xam ne rek moom moo di Faatu, nekk am mbindaan ci biir kër gi, dafa nekk koo xam ne rek chaque jour bu daan xëy si léeg-léeg lum paase du ko am. Ba tax sax ay dàllam dox bu muy dox tax rek mu dagg, ba léeg-léeg sax buy ñëw tànku neen lay def suba gu nekk. Te loolee daawu ko yàqal dara, ndaxte fajar teel la daan jug préparer boppam, même bu amul lum paase, dàll yi nga xam ne dox tax na mu yàqu ba amatul lu mu ko jëndee, mu def tànku neen jiitu balaa nit ñi di yeewu. Mu nekk nag loo xam ne nag lu triste lool la. Wante kat ànd ak loolee nga xam ne mi ngi koy def lépp ci biir suufas Ndakaaru, dafa nekk nag loo xam ne jàpp na ne bis dina ñëw jamono daal di changé. Kaw bopp ba boo ko xoolee ma nga ràpp lool, mu nekk létt yoo xam ne képp kuñ ko létt sax boo amul sens di nga ko firil sa bopp. Wante moom mii di Faatu amul jot sax pour léttu boppam, ndax rek wutub liggéey ak tamit traitement bu metti bi nga xam ne rek kii nga xam ne moom moo koy liggéeyloo ma ngi ko koy traité. Nga xam ne nag borom doole la, nekk koo xam ne tamit ràññee nañ ko lool, nekk koo xam ne tamit miin nañ ko lool fii ci biir réew mi. Loolu moom moo tax nag ñu baree bari duñu seetlu sax Que ne borom alal ji mi ngi traité traitement bu méttee métti ki nga xam ne moom moo di Fatou. Wante nag ki nga xam ne moom moo di Duudu moom tamit dafa nekk koo xam ne ab chauffeur la, bis bu nekk day dem pour rek conduire ki nga xam ne rek moom moo di patron. Wante nag am na ay oto yu baree bari yoo xam ne rek ci loxoom lañ ko teg, wante nag la muy bari bari amul benn boo xam ne rek moom la ca moom. Loolu nag moom moo tax bis bu nekk ak waxtu wu jot day toog préparé di xaar ki nga xam ne rek moom moo di safoor bi, wala boog di xaar ki nga xam ne rek moom moo ko jël pour rek mu dawalal ko di ab patron. Ay xas la say jëlee léeg-léeg, ndaxte tamit day yéex a ñëw wala bokk mu def loo xam ne rek jërte sax xas, wante ki nga xam ne moom moo di patron da say jaare di ko xas ay xas yu méttee métti, ba tax sax loolee daf koy metti léeg-léeg, wante kat amul pexe. Te tamit li Olof Njaay di wax, ñàkk pexe pexe la. Benn bés ci bés yi nag ñu daal di nemmeeku kene kat dafa am lu xew ci biir kër gi, te mooy ab sàcc boo xam ne rek dugg na fa jël yenn ci ay bagages. Loolee tax nag kii di patron bi daal di ñëw rek engagé leen dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di Fatou, moom mi nga xam ne rek femme de ménage la ci biir kër gi, song ko ne ko kat yaa sàcc bagage yi nga xam ne rek manqué na ci biir kër gi. Loolee jàpp na Fatou ba metti ko lool, metti gum ko metti tax na Fatou sëngeem di jooy ba ki nga xam ne rek moom moo di Duudu dikk di ko dëfal. Wante nag patron bàyyiwu ko benn yoon, daal di wax Duudu mu génn si, ndaxte tamit yoonam nekku si. Fatou jooy ba xolam sedd, patron yamu sa ne ko nag dama lay dàq parce que nag duma dëkk akub sàcc yi. Te boobee leerluwul, ndaxte tamit amul lu ko leer kene kat est-ce que Fatou moo jëf-jëf ji ni mel wala keneen moom moo ko jëf. Wante rek li xew Sénégal, képp ku lay liggéeyal ab jaam nga koy def, nga jàpp ko ne kat da nga kaa war di toroxal chaque jour, da nga kaa war di toroxal foo tollu. Loolu moom moo tax nag kii di Fatou ñu daal di koy dàq. Dàq googee nag metti na lool ki nga xam ne rek moom moo di Duudu. Ci la Duudu ñëwee nag daal di intervenir, dem ci ki nga xam ne rek moom moo di seen patron, ne ko kat ay la yéwén, man mën na maa seede ne Fatou mii nit ku baax la, te li nga ko jiiñ sàcc ko, sàcc ko benn yoon, ndaxte nag dafa am loo xam ne xam naa ko ci moom, sama diggante ak moom la dox. Loolee mën nañu moom metti ki nga xam ne moom moo di patron am. Lan moo tax Duudu dikk di jëlal paar ki nga xam ne moom moo di Fatou? Ca la daal di jaare daal di koy dàq moom mi nga xam ne moom moo di Duudu, ne ko kon nag da ngay génn sama kër, abal ma, jox ma samay caabi, comme que nag da ngay jàppale koo xam ne ab sàcc la, ndaxte nag yéen ñaar yéen a yam nekkat six moom mooy neuf. Ki nga xam ne moom moo di Duudu ànd ak ngoram, ànd ak dignitéem, daal di koy abal li nga xam ne moom moo di këram. Gannaaw génn ga fekk na ki nga xam ne moom moo di Fatou ci suufu genn garab, mu nekk nag image bu triste lool. Ñoom ñaar ña nga toog, ku ci nekk nag di rencontrer la nga xam ne rek jot na koo dund, wante nag ñu daal di gis que ne seen diggante ñoom ñaar dafa am leneen loo xam ne rek dafa mel ne daf saa commencé di feeñ, ndaxte tamit moom moomee di Fatou gannaaw ba mu expliqué xamal Duudu que ne kat man liñ may jiiñ lenn laa ci deful. Duudu moom it daal di confirmer que ne xam na lépp seen diggante ñoom ñaar, waxtaan wañ daan def ca biir kër ga am na lu muy bëgg a jur, te muy ab amour boo xam ne rek nar naa dox ci seen diggante ñoom ñaar. Sa la ñu daal di waxtaanee ba juboo dëppoo ci ay kàddu, ñi gis que ne kat kii nga xam ne rek moom moo di Duudu daal dinay dëfal ki nga xam ne moom moo di Fatou ci jamono boo xam ne bu metti lool la. Oto ya di leen di romb, ay doomi aadama di leen di romb foofale ca diwaanu Ndakaaru, xamuñu lu xew ci mettit bi nga xam ne ña ngi koy dund ñoom ñaar, te ku ci nekk buggul woon a bàyyi liggéeyam, ndax ma ngi say dimbali ki nga xam ne moom moo di waajuram, di sa jàppale ay rakkam, ne kat buñ ko dàqee mën na saa torox wala sax bu xëyee du am lum lekk. Taxoon ñuy dund lii di mettit ak coono, wante bëgguñoo daw benn yoon ci coow li nga xam ne rek seen patron mi ngi leen ko doon coow saa su nekk, di leen di tuumaal, di taqal seen der kënekat moom mooy borom doole bi. Kon nag lépp lu mu leen wax da ngeen a war a d'accord, ndaxte yéen a dikk pour liggéey, man am naa ba pare. Loolu nag di kàddu yoo xam ne rek gannaaw ba ñu waxtaanee ci seen biir ba ku ci nekk xam sa moroom, ndekete yoo amour commencé na di leen di dugg ci seen diggante ñoom ñaar, muy ki nga xam ne moom moo di Fatou ak ki nga xam ne moom moo di Duudu. Lan moo war a nekk suite bi nag, ba xam dinañu daal di marié Ci diggante Fatou ak ki nga xam ne moom moo di Duudu. Bu fekkente ne soxla ngeen lii di suite bi rek, mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, da ngeen ñu koy defal ci commentaire bi, ñu dikk fa seenee ànd ak yéen pour rek mën a continuer li nga xam ne moom moo di histoire boobee doxoon ci diggante Fatou ak Duudu, ba xam lan moo ca mujj. Di leen di jaajëfal bu baax a baax.